Jërëjëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Lamb ji jeex na, Modou Lo yóbbu na ndam li, waaye gars yi contesté nañu. Am na ñu ni Modou Lo daanu na, am na ñu ni def na quatre appuis, am na aussi ñu ni Siteu def na quatre appuis. Mais ak lu mën a xew daal mooy Modou Lo la arbitre yëkkati loxoom. Ñëw fi nag seet si Batika parce que yéen laaj xalaatam ci combat bi. Batika, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Lan mooy sa réaction après le combat?
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, am de di rafetlu dëkk bi yëpp, di rafetlu supporters yi, di am contentement bu wér a wér. Am de di ñaanal suñu président bi tëgg combat bi, am de Yàlla defal ko jàmm daal. Ñu xam ne ñëpp gis nañ seen ak suñu papa père ba, ñëpp daal gis nañ suñu félicité Modou Lo, di ko ñaanal wér ak gudd fan daal. Lii ñëpp kontaan nañu, Parcelles 1 ba 26, vraiment daal ñëpp kontaan nañu, ñëpp gën nañu kontaan daal. Couronne bi daal, barke Rasulaay, mi ngi fi ba 2030 wala 2080, barke Rasulaay, wala ñu jox ma ko. Billaay loolu dafa rafet, billaay bëri na bëri bu neex. Ñëw nañ taxaw di nuyuwaat suñu papa père ba ñu ko tuddee tey drapeau bi, ñëpp a kontaan tey, àdduna bi kenn desul tey, Parcelles bi 1 ba 26 ñëpp takku tey. Loolu rafet la ci suñu papa, yal na ko jik, ah yal na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Di gën a remercier waat Mansour Ba ni lii daal dafa rafet la ak askan bi yëpp daal, bàyyiwuñu kenn daal. Suñu yaay Mère Dramé, bu ñu limee dañuy juum. Yal na lépp yokk ci daraja Cheikhul Khadim.
Batika, nga ne couronne bi fii lay des, mais am na ñu ne recours, Siteu bu defee recours, dañ koy jox victoire am.
Waaw dëgg, gis na Lamine, c'est que nit ñi ba combat bi taxaw lu ne dégg nga ko Lamine, barke Sëñ Touba Mbacké. Am de tey boo gisee tey VAR lépp tey ñëw na xool, ñu xool tey làmb ji ni ñu ko defee lépp tey, nga xam ne VAR bi ñëw na tax ñu waat tey Modou Lo bëri bëri bu neex bu am comportement tey. Am de Siteu tey bu taxawoon tey làmb ji day gën a neex, mais Siteu taxawul. Siteu day ñëw léewtoo ba ci cetu saako yi, teg foofu tànkam pour bu Modou attaqué xeex mu gën a bu méttee mu mën a génn dawaat ñu gal. Xam nga loolu tey boo dee làmb boo xamante ni du rafet quoi. Tey Modou du asaaloo combat am, xale la, am na expérience, téye na couronne bi. Te 2024 dama leen waxoon foofu Modou Lo du ci daanu. Nu mu métti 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 loxoom la ñu yëkkati, barke alxuraanu karim. Ñëpp ma dégg, laajal vidéo yi génn, li mu métti dama loxo Modou lañu yëkkati. Tey boo xoolee tey jàppante nañu, tey Modou dóor ko, Siteu daw génn, ñu dóorante foofu ñoom ñaar tey. Am de mu xam am ko blessure foofu, blessure boobu sax dañuy gën a représenté. Loolu moo tax Mbaye Guèye génn Tigre de Fass. Loolu tax Eumeu Sène tey gagné Gris Bordeaux par dret boobu génn. Am de ba ñu xam ne kii gaynde la. Am na ñoo xam bu leen suuf duggoon seen përbët rek dootuñu seetaan làmb, ñibbi nañu tàggu seen famille ni jox leen ko daan naa. Mais Modou du bàyyi ci làmb, def na attaqué na ko, mais lu ñu duñu bëgg nag Modou daw rek jël taw hasard nu noonu, ndax couronne bi boo ko bëree dafa am VIP booy bëree couronne bi. Am de Modou da koy bëri di ko cons nànk nànk, di ko déglu, di ram ci comme di ko dóor. Am de bu ñëwee Siteu génn, ñaata Siteu la génn, ñaata Siteu génn saako yi. Am de te boo dee xool tey jàppante nañ foofu, Siteu Modou dóor ko, Modou am bi mu ko sànnee mu xalawu na booba Siteu génn na saako yi. Boobu Siteu génn na saako, mais Modou tey bu ko daanoon foofu sax fi mu naan Modou dafa def at, mais Modou bu ko daanoon foofu sax dañ naan lii maanaam du ko arbitre du ko nangu, ndax dafa Siteu génn na ba pare, Modou soog a def action. Xam nga nit ñi dañu xool làmb Lamine, chaque jour nit ñi dañu war a xam làmb, ndax tey Modou mënul ne ci biir géew bi, Siteu ne ci bit. Kon loolu nan la fay jël war a amee, mais lu noonu nañu bàyyi soxor gi Lamine, nañu bàyyi soxor gi. Modou tey ñu demaat VAR xool, VAR mooy bu ñu demaatee xool amul recours, amul dara. VAR moo tax ñu indi VAR. Amul kenn kuy taxaw CNG di joxe loolu victoire Modou Lo boobu, amul kenn ku fa taxaw de. Mi ngi noonu, ñu dem VAR xool, arbitre ñëpp taxaw, kat arbitre xoolaat fii yëpp, ñu ni ñëwaat leen. Am déet, ah xam ne Lamine tey loolu tey Modou tey di ko remercier. Am di ñu am ñu taxaw nangul bëre Modou attaque bu gi Modou nag du yàq combat day commencé xam ne.
Kon Siteu nangul bëre.
Non, Siteu nu mu bëree waroon am na contre bu bëree woon contre Lac de Guiers, mais Siteu songul, Siteu songul Modou Lo, deful benn action contre Lac de Guiers sax. Siteu songoon na ko, jàpp ngemb li xaw a enfilé song yo am de mu jàppanteeg Modou, mais Siteu bëggoon bëre bi, dafa bëggoon Modou Lo jël ko. Ah dafa bëggoon Modou Lo jël ko, te Modou Lo expérience jàpp na ko, kaa ñu bëri lépp nga bëri, yaa gën a féete xale. Ah da nga war a wax Modou Lo toogal maay bëri lépp, mais yow defoo loolu, da nga bëgg a ñëw taxaw pour piège Modou Lo, kaay jël sama rek la. Modou du bëree noonu, korong du caaxaan. Modou xam ne am na xam ne Siteu sortie yi bëri na, am na avertissement yu bëri. Modou nag cons combat bi taxaw léewtoo léewtoo ba nga xam ne temps bi jeex, ñu yëkkati loxo di wax ku victoire boobu yu gën a neex ci victoire yu Modou Lo am yëpp. Du Siteu, barke alxuraanu karim. Dama ne victoire boobu si Modou Lo am moo ñu gën a neex ci victoire yëpp, barke alxuraanu karim.
Ah victoire.
Barke alxuraanu karim, victoire boobu ñu am Modou Lo am moo ñu gën a neex ci victoire bi yëpp, barke, ndax àddina bi yëpp képp dañu so naan moo di ko liggéey pour di def lépp di liggéey, Yàlla ñëw àtte. Waxoon naa ne sëriñ nañ def attention, xamuñu làmb nu muy demee. Koo fëgg 3 heures du matin du ni Ibrahima la kookan la. Yàlla rek moo tax may wax, bu leen ma gis ba man lu ma wax ci làmb rek am di Yàlla mën na la may lii, mais du la woon lépp suñu borom. Mën nga tànn nag wax ci dara, mais ñaata ku lay am, ñaata kur fañ lay am, ñaata nit ay génn saako yi, ah ñaata paa lay teg, munoo xam loolu, borom bi rek moo ko xam. Mën nañ ci for tuuti nag Am de dinañ dem VAR, am ñu force fa Yàlla dalay woon lii denc li xool ndax yow da ngay bàkk wala bàkkoo borom daal moo xam loolu. Mais nañ defaat très attention, sëriñ nañ defaat attention, nañu bàyyi nit ñi con seen làmb. Mais di wax wax loolu, yow ñi koy wax sax xamoo ndax tey dinañ fekk suba wala dañ fekk ginnaaw suba. Lamine, li dafa métti, barke alxuraan kër non.
Lamine nag daa mel sa xol neexul.
Non, sama xol non, dëgg la, maanaam ñiy sotkat yi nañu bàyyi loolu.
Sot.
Ah, sot yi dafa nekk ci nit ñi, ñi bëgg pour Modou Siteu daan ko wala li loolu baaxul. Da ngay dégg sëriñ yu bëri, kii mooy daan, kii mooy daan, nañu déglu. Am de tey lu ñu déglu Yàlla def tey ñu xeex yam làmb ji nekk par am ñu yëkkati loxo Modou Lo, Siteu sotti yi mu sotti moo bëri, yëkkati Modou jox ko victoire bi. Xam nga tey loolu ci football la bokk. Ndax loolu si football la bokk, ndax Coupe d'Afrique bu ñuy qualifié dañu xool kii ñaata ñaata défaite la am, kii moo ko dóor wala ñaata bii encaissé, dañ koy calculer. Loolu dafa bokk ci victoire. Victoire bi dafa neex Parcelle 1 ba 26, ñëpp a ngi koy sant Modou, di ko ñaan lu wér, di ko ñaan lu gudd fan. Amul.
Yaa ngi wax victoire, mais Siteu neen nañ ko indil couronne.
Non, déggoo li ma ba gis na Siteu bu waxee loolu, couronne boo ko bëggee da ngay taxaw xeex. Ama Baldé dafa xeex a xeex a xeex ba ñu perte na ko ci ngor. Booy ñaa xeex du génn ba ñu koot ko ci ngor, mais sortie de libération Siteu dafa bëri. Ñaata sortie, ñaata soo xam nga booy wax dañu naan diw dafa bañ ci fekk ba ñëw ki da ngay analyser, mi ngi noonu. Am de ñun fa làmb dañ ci nekk, mun ñu koo bàyyi ba kër ñuy lax sànni ñu bàqee dañ ci wax nii wala la mi ngi na taxaw ko na taxaw bëri. Mais bu doon loola man mën naa dem ngemb ji bëri. Am de ku xàcc ma dem Tamba, bu sa loxo wàccaatee ma ñëw Dakar. Xam nga yooyu tey làmb tey ma doo rafet.
Mais lamb stratégie.
Waaw, stratégie la rek. Waaw, mi ngi noonu, moom nangu ko tey nangul taxaw bu Modou gëddee xeex ni day daw génn say arrière taxaw ba ci saako yi léewtoo pour bu Modou gëddee. Xam nañu attaque Modou neexut a dëkku. Lamine, gis nga Modou, barke salaatul faati, attaque am neexut a dëkk. Bu xësee ba laay la non, bu Siteu taxawoon Lamine te dóoranteeg Modou benn 2000 Lamine ngeen noo ngeen noonu la. Man dama xam hygiène bi ci Modou am day xoole àddina bi yëpp tey xobu nga xobu mango sax Modou takku ngeer sottiwu ko. Ah, mais kii daal vraiment ñun kontaan nañu Parcelle 1 ba 26, 1 ba 26 kontaan nañu. Couronne baa ngi fi waat de 2024, couronne bi ñibbi si waat na Parcelle. Am de bëgg a xaaraat 2030.
Mais recours bu amee, tiitoo yow bu recours amee.
Barke Sëñ Touba Mbakke, recours rek man ñu koo ci yem. Barke soxla ñu ay recours yooyu ñuy wax am de c'est foofu foofu amul kuy taxaw foofu seen je war a joxe wala mënul am, ndax tey VAR dafa am. Boo gisee tey match tey Maradona dugalee na sax loxoom. Tey match bu amee tey ñu taxaw VAR ñëw xool, ñu xool bii hors-jeu wala penalty, VAR bu xasee ba jeex na, amatul compte dan moo gën a leer VAR. Ah, lu loolu gis nga yow recours bu njëkk la woon, VAR amul wala dara, CNG toog fa ay docteur Alioune Sarr ñooñu taxaw nañ ñëwaat xool tekki. Mais bi part VAR dafa am, arbitre ñoo ñëw ñu consisté te arbitre yi ñoo am expérience lañu. Lamb yu njëkkee bokkul ak baam, ndax ki ko jël nekk directeur CNG mooy Malick nu mu tuddati waaye Malick kii woon Ngom. Waaw, Malick Ngom xam na mi ngi noonu, xam na lu jaaru, xam na lu jaaru. Ñu ñaanal Modou, yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Parcelle daal di seetuñ ko dara. Waaw.
Tey Xaadim nga, Xaadim Ndiaye ndax amul ndam?
Non, Xaadim Ndiaye wax naa ko moo gis na Xaadim Ndiaye.
Xaadim Ndiaye amul ndam sa kaw.
Non, barke Xaadim Ndiaye tey gàcce gu rëy lay dina ko fanaane. Tey gàcce gu rëy rëy rëy, barke alxuraan kër ay batika di nga jooy, di nga xam nga xoolal tey ah lu nax taxaw fës Modou du anjeer, Siteu du anjeer benn mètre, day taxaw xaar ko. Xoolal loolu tey Xaadim ah Siteu ñaata yoon la def anjeer génn saako yi, ñaata yoon la génn saako yi, kenn mënu koo compter. Moo tax avertissement yi bi bëri am de dafa doon tax am de wax gis nga làmb ñoom Xaadim Ndiaye moom daanu fi sax ramatu wala picc, dafa war a noppi. Xaadim Ndiaye daanu fi ramatu, daanu fi picc.
Ah, champion la.
Non, defu fi dara.
Daan na Liiru Jaan ñaari yoon.
Waaw, dégg nga Xaadim Ndiaye bi noonu wax Lamine, gis nga Xaadim Ndiaye lu tax laalewuñu si làmb dafa ma métti, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Non billahi Xaadim Ndiaye daanu fi ku am de benn bis daa gis combat bi nga xam ne daan na Baaboy te boobu Baaboy sax daa feebaroon ba ñëw day aj combat bi am ñu ne kon yëg laa ko am de bi ngi noonu boobu la.
Ak liiru.
Ah, ak liiru. Non, gis nga ay Xaadim Ndiaye ay am de ni xoolal Yékini jël bu mu ko daan, jël bu rafet la ko Yékini daan. Mu daan dama def nii dafa néew noonu. Xaadim na làmb gis nga man la dëggee daana maa ngi koy ñaan wér ak gudd fan. Am de tey santanaar jànn maa ngi koy ñaan wér ak gudd fan. Gis nga nit noonu ngay def, mais ay di consulter def na ma nii, def na ma naan lu am de am de ñoom ñëpp a ko tane. Moom liiru ñëpp, Xaadim Njaay ñëpp a ko tane. War a wàññi lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax. Nit du lool, nit da ngay noppi. Bu dem nga ba bëri amatoo, Yàllaa ko def, noppil. Waaw, booy wax nga wax ci jàkka, booy wax waxal ci juma, booy wax waxal am de. Man mi xas sama noonu sax maa ko tane, ndax lu bon bon maa ngi dem di ko jàng. Ah waaw, bi moom du julli ak turam bu sedd bi, du julli du def. Man Xaadim Njaay daf may jaay, yow moom ñëpp ko tane. Yow man bu may dem ci jumaa sax di raxas duusi, man maa ko tane, du ma ko fa de, maa ko tane. Mais moom foo ko fekk indi ma micro yi, xool ko mu dóor wala xool ko mu kutt wala xool ko mu xolli orange mandré wan, da nga def très attention sa kanam gi nu suufu. Am de amal ji baax na bu ma la fekkee caar yi nga xam non. Lamine tey di ñaan Parcelle daal ñëpp kontaan nañu, kontaan goo xamante ne Modou Lo mention spéciale, yal na ko victoire bi jik, yal na ko victoire bi jik. Waaw la Waaw, Siteu nag di ko félicité. Waaw, ndax kon bëri na, xam ne bi làmb def na noonu tey, am de am na li sant Yàlla rek, am de mi ngi noonu. Xam ne ni la ko Yàlla tuddoon, ñi doon dox kii mooy daana kii, te Yàlla def na tey Modou daan ko par décision yi mu doon génne, nga xam ne loolu sant Yàlla la.
Xaadim Ndiaye ngeen li mu nirool.
Non, suufu Xaadim Ndiaye daal Lamine, non, mais maam de ay moom waat ah lii kii ma ba ne bàyyi loolu. Modou expérience lay bëri, expérience mooy gagné Modou, te Modou dafa am expérience. Modou dafa jël façon coupe du monde bu ne, dafa jël façon coupe d'Afrique yëpp. Barke.
Kon yow instant jàppoo ne Siteu mooy champion du Sénégal?
Non, Modou Lo la, barke Sëñ Touba Mbacke, laa ilaaha illa yow Modou Lo di bëri, promoteur yi dem di ko liggéey pour mu daanu.
Ngir waay.
Barke alu ay promoteur am pagaay di ko liggéey, ay nit ñu am bëri liggéey pour ba loolu dafa ñaaw sax, loolu dafa ñaaw sax, dem di xool loolu dafa ñaaw am déet, ah loolu dafa ñaaw, barke alxuraanu kër, ah loolu rafetul. Am damay bëgg nit ñi waay xool bi Boucher Ketchup déggoon naa, ah waaye dee nañ ma kuy daan dee na, ah xoolal loolu Lamine, ah nañu bàyyi loolu ñuy wax, nañu bàyyi nit ñi ñuy nax, bis dina ñëw de xef sax duñ ko yëkkati, barke alxuraanu kër. Koo ci gis ne mu commencé def na xam naa ko def na kii dina kii gis na gisuñu dara, gisuñu dara. Nañu bàyyi Yàlla ay nañu bàyyi nit ñi. Sëriñ boo fëgg 3 heures du matin wala 4 heures mun la kookal la, du ne Abdou ñëw na, du ne Sàmb, du ne dana la kookal, nga xam ne Yàlla rek moo fi nekk, wakkiru leen ci borom bi.
Keroog signature bi Siteu def ne ko buñ bëree arène bari dama bëgg ñu boole ñu MMA.
Waaw, dem na dëgg, waaw, MMA de Modou, est-ce que Modou du bëre yooyu noonu ay MMA? Modou Lamine, Modou VIP la nag Lamine. Modou
Bu ko fayee millions yi bari.
Non, dëgg la, mais xam nga Modou Lamine, Modou làmb nu mu ko Waaw, non, yow xam nga tey MMA boobu tey bu saxawoon làmb ji day neex, mais xam nga sortie de révélation yi xam nga bëri na foofu te am de xam nga tey am de doo xool quoi, xam nga doo bëgg a wax da dañuy yaakaar ni te ñun làmb dañ ci analyse duñ ci xam rek wax.
Man Siteu daa wóoru boppam moo tax mu bëgg ba xeex.
Am na ñun moo doy suñu mbër ba illaa yow mi diini, am déet, moo doy suñu mbër ba illaa yow mi diini, bëgg nañ ko, mu def na lu rafet daal, bëri na parcelle mobilisé wuñu 1 ba 26, ñëpp taxaw jàppale ko, Grand Médine ñëpp tey di félicité tey Mamadi Ndiaye moom tamit doon nga félicité Anaconda di ko félicité tey, xool seen bëri yu ba vraiment di leen ñaanal wér ak gudd, dafa rafet quoi. Non Lamine de bi lii dem nan lii laa bëgg ci làmb, ñëw teg gar sa bakkan, ñu xam ni la barke Rasul la. Ah Modou waxoon naa leen Modou du an yér, Modou du daw foo bëreem daf moom ku ko ñeme rek làmb neex, ndax boo xoolee jom gaa ngi ci moom, fit gaa ngi ci moom, du ragal, du yàq la mi ngi non vraiment kii mbër la Lamine. Ak ñiy ñaan Yàlla mu daanu def noonu rafetul, def rafetul. Kuy ñaan na nga ñaan am nga mbokk bu xonet, wala nga am beneen mbokk boo xamante ni ma nga ca dëkk ba, wala nga am say doom yoo xamante ni dem nañu jàng français, ndaara rek la ñuy jël, mosuñu indi diplôme, nga li ñaanal ñooñ ñooy am loolu. Nañu bàyyi loolu am de ñun ñu wala nga ñaanal sa bopp, ndax ñun ñëpp suñu famille dañu suñu papa yi ba ñu juddoo dañ ñoo dugaloon école français ñu jàng. Kenn amu ci bac, kenn amu ci tous. Waaw, tey promoteur yi am bac dañ koy compter. Dama ne promoteur yi am bac dañ koy compter, làkk français bu jub sax mënuñu ko.
Ah.
Non, dëgg, làkk français bu jub sax mënuñu ko.
Daa am ñu amul bac.
Non, dëgg la, barke Rasul.
Promoteur gi ñëpp am bac.
Bul waxati loolu Lamine, barke bul waxati.
Mansour Ba am na bac.
Non, boo dama ne Mansour, Mansour waxuma la bac, dépassé na bac. Mansour dépassé na bac boobu taxul ma Mansour ma laa ilaha Mansour da nga gis nga benn promoteur bu tëkku Mansour di Mansour jeexal ba jàng bac am de.
Jamaïcain am na bac.
Ba Jamaïcain ban bac la am? Jamaïcain entrée en sixième la am, xaw ma COP. Jamaïcain entrée en sixième la wala COP, bari barke Rasul lay no promoteur yi jàng boo ko doy xool benn wala ñaar, mais ñi des ñëpp tey jànguñu, te suñu famille ba ñu juree dañu bëggoon ñu jàng. Am de journaliste yooyu yëpp tey ngi boo koo ci ko te boo dee xool koo ci xool Lamine, boo leen indil ma bac, damay ragal ñu jaawal ko COP indi la ko wala entrée en sixième wala certificat bac, duñu mënuñu la indil bac de, barke alxuraanu kër. Waaw, mi ngi xam nga tey dama bëgg làmb ñëpp.
Jam mais jam nee na am na bagu anglais.
Non, waaw, Gambie moom xamuma lu mu fa nekkee moom. Gambie moom mën na ko fa am rek wala ñu jëndal ko fa Gambie comme ni ñu doon defee indi ko fii, mi ngi noonu. Te Lamine dama bëgg nit ñi tey xool tey làmb defaraat suñu bëggante quoi. Dama bëgg promoteur yi bëggante seen biir Lamine, am de jàppalante, ah xam ne promo ah ak yenn mbër yi, ah te ah tey Siteu tey jàmm gën ñëpp bëgg nañ ko, am de mbër la tey am tey lii moo am tey, ah gars yi ñi mi ngi kontaan di mel ni am de tey du ñu xool lépp benn la. Tey yëre suñ ko joxee sax sponsor yi mu sol blouson bi, looloo gën a rafet quoi. Am de xam nga tey yooyu yëpp di jàppale promoteur, ndax bu demoon ba promoteur yi tey benn promoteur bu ñoo fi nekkoon Aziz Ndiaye mu mag, bu demee tey ba Mansour ba ñëw ay ñoom ñëw, te bu ko defee ñëpp dañ leen di ngay def sponsor yi, bu ko defee nit ñi ñu dimbale waale promoteur bi, loolu mooy yoon quoi. Xam nga dëgg Yàlla moo ko moom. Am de tey Modou Lo mënul sol blouson, yow solo blouson, xam nga loolu tey ñëpp da rafetul quoi. Nañ ko sol blouson yi, am de lii moo gën a ndax promoteur bi sponsor yi ci la ñuy bokkaale. Am de dinañu bokk lépp, am de di mu ngi noonu, doo ci wax kenn, mi ngi noonu lépp. Tey xam ne Yàllaa di woon làmb ji nii lay bëre tey Modou Lo dañuy yëkkati loxoom par décision, ah am de xam ne tey loolu Yàlla lu mu xas rek bindoon na ko, sëriñ ñu bëri naan kii mooy daan te Yàlla nekkuloo loolu. Xam dama bëgg nit ñi delluwaat seen xel ci Yàlla, mbër yi xam ne ñun ñëpp ñoo bokk, nañ promo mbër yi nañ jàppale mbër yi promoteurs yi.
Am de, bu ñu leen joxee sponsor, ñu koy plus, ñu koy sol pour làmb ji gën a neex. Am de, mais kii bu solu, kii sol, lool amul benn njariñ, amul benn njariñ, ndax dañoo sonn. Sponsor yu bëri nangootuñu ñëw ci làmb.
Sëñ Dame nu Sëñ Dame.
Ah, mi ngi noonu ah. Waaw.
Nga li ma waxoon.
Sëñ Dame.
Li ma waxoon ci combat bi.
Non, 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 dëgg. Xam nga, gis nga Lamine, nit ñi nañu bàyyi loolu. Man Modou tey ni mu bëree daf ma ne expérience bu mu bëree ak ni mu conseillé Siteu jàkkaarloo moom, am de jiital pied bi di dox. Xam nga loolu làmb la. Am de, man tey lii daal di doon làmb, di ko ñaanal, di ko félicité daal. Am de, dafa rafet Lamine, loolu dafa rafet ci làmb.
Jërëjëf.
Lii dafa rafet ci làmb, barke alxuraanu karim, billahi wallahi taala.
Kontaan naa ci yow.
Dëgg la Lamine, ñoo la fa, ñoo la jërëjëfati waay.